Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp nañu.
Lan mooy relation bu nekk diggante woor ak ragal Yàlla? Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada qul falada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna alxalaayiqi munni baadu bil amali. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk ci sana shamsiya, muy mois d'avril, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci calendrier shamsiya weer wi la juddu ci 20 fan, muy 20 avril. Baye Ñas radiyallahu anhu mu ngi woy bés boobu naan: akrim bi shahri alajami abrila shahri alkarami akrim bi ardi alxarami mawlidi xayri almursali. Mu nekk weeru màgg nga xamante ne sallallahu alayhi wa sallam ci la juddu, waaye tamit ñu jublu weer wi nga xamante ne bu ñu ko doon misaal ci jullit, dafa mel ni ku tukki ay weer yu bari amut ndox, ba jublu dex wala ba jublu teen, ñu ne ko teen weenee ndox mu neex moo fa nekk, muy shahru ramadan, di weeru alquran, di weeru jullit ñi, di weeru raxasaayu bàkkaat, di weeru yërmaande, di weeru mucc ci safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax yi yépp, parce que moom moo ne: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne lu mu wax Yàllaa ko ko wax loo, mu ne képp koo xamante ni woor nga weeru koor ànd ak ngëm Yàlla ak njortu yërmaande Yàlla ak mbaaxam, mu ne dinañ la jéggal li jiitu ci say bàkkaat yépp. Te jullit bi amul dara lu gën a rëy lu muy sàkku lu raw Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, ndax ñun ñépp ay moyaakoon lañ, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Yàlla wax ci alquran aaya bu neex ci boo ko seetloo, Yàlla wax ni: yaa ayyuha alladina aamanuu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Yàlla ne yéen jullit ñi, da ngay xool ni lay Yàlla di woowee ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla. Tey booy xool nit sax, bu la ay nit mbooloo wonee ne ñun dañ laa bëgg, fan sa club diw, soppay diw, danga leen di bàyyi xel, danga leen di bëgg. Moo tax Yàlla ba muy wax ak ñi nga xam ne dañ ko gëm nangul ko, dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu, hee yéen ñi nga xamante ni dëggal ngeen li ma wàcce ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam, man de bind naa ci yéen koor, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ci ñi leen jiitu. Mel ni daa am ku ko laaj: ah Yàlla, lan moo tax nga ñuy woorloo? Mu ne: laallakum tattaquun, dama kaa def rek pour ngeen ragal Yàlla, pour ngeen am ragal Yàlla. Ragal Yàlla dafa mel ni kon Yàlla mu ngi lay won ne lu am importance la, ndax amul dara luy réussir ci kaw suuf lu nit di am, muy àdduna muy àllaaxira, lu ci ragal Yàlla. Bu fekkee xam-xam, Yàlla wax na ne wattaqullah wa yuallimukumullah. Bu dee aljana la, uiddat lil muttaqin. Bu fekkee looy ragal la wala looy tiit, wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan. Bu fekkee wërsëg la tamit kadalik, lépp loo gis rek da ngay gis ne at taqwa miftaaxul mafatixi, mafatixil kunuz wala mafatixi dunia. Lépp looy wër rek da ngay gis ne at taqwa hiya al miftaax, ragal Yàlla mooy caabi loolu noonu. Ba pare Yàlla teg ci di neexal julli ji naan ayyaama maadudaat, ay bés la yu tuuti, ay bés la yoo xam ne yu limu la, bariwul. Parce que da ngay xool ci biir 365 jours wala 64 jours, Yàlla 30 jours rek la la woorloo, te matul sax 30, ndax bëccëg yi rek ngay woor, guddi gi doo ko woor. Kon bu Yàlla ne ayyaama maadudaat, lu tuuti la. Waaye lan moo tax koor di maye ragal Yàlla? Yaani lan moo tax Yàlla ne laallakum tattaquun, pour ngeen ragal Yàlla moo tax ma leen di woorloo? Lan mooy alaaqa, lan mooy relation bu nekk diggante woor ak ragal Yàlla? Bu ñu xoolee, ragal Yàlla du dara lu dul imtithaalul awaamiri wajtinaabil manaahi, maanaam li Yàlla digal nga def ko nim la ko digalee, nim la tere tamit nga bàyyi ko nim la ko teree. Loolu mooy muraqaba bi ngay am ci Yàlla subhaanahu wa taala. Boo xoolee li la Yàlla di tere ci Ramadan yëpp, ay mbir la yu dagan. Lekk lu dagan la, naan lu dagan la, Sëy lu dagan la, maanaam ci yi nga xamante ne lekk yi nga xam ne dagan na, naan yi nga xam ne dagan na, sëy ci bërëb boo xamante ne dagan na ak yi ni mel, yooyu yëpp dafa dagan ci jullit ci lu dul weeru koor. Waaye bëccëgu weeru koor Yàlla aaya la ko, dala kaa aaya pour lan? Pour xool yow sa ngëm Yàlla fan la toll ci moom. Ndax koor kese mooy jaamu Yàlla boo xamante ni kenn mënu kaa seedeel nit, Yàlla rek ko xam. Moo tax Yàlla wax na tamit ci xadis ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi, man maay fay koor ndax koor man maa ko moom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala tere la li nga xamante ne moom mooy mbir yi nga xam ne yu la dagan la ci bëccëg bu dul bëccëgu koor. Nooy xalaatee nag dem ci mbir yoo xamante ni Yàlla daf la kaa xaraamal? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yablugu al abdu darajata al muttaqina xatta yadaa ma laa ba'sa bihi xadiran mimma bihi ba's. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadisu Tirmisi ak Ibnu Maaja, mu ne kenn du jot darajaay, kenn du jot maqaamaay ragal Yàlla lu dut bu demee ba bàyyi loo xamante ni dara nekku ci, ndax ragala egg ci yi nga xamante ne dara da cee nekk. Maanaam Yàlla lii ne daf laa daganaloon, dafa daganoon ci yow, waaye moom moo la bëgg a natt pour xool sa ragal Yàlla fan la toll, mu aaye la ko ci ay bés yu néew, ne la lii ni nag nga xam ne maa la ko daganaloon, bul ko laal. Naka la nag di xel di demee nag bay laal loo xamante ne aslan dafa xaraam? Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu doon na wax wax ju am solo. Cheikh Tidiane dafa wax ne astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fastaantu biha ala maasiyati. Mu ne Yàlla, maa ngi lay jéggalu ci bépp xéewal boo xamante ni danga ma kaa xéewalalee ba pare, mu mujj jël xéewal googu noonu dimbali koo ko ci moy la. Subhanallah. Yàlla moo la may xéewalu dund, moo la may xéewalu wér, may la kàttan, may la xel, may la temps, may la lépp. Loolu yépp mu jël mu may la ko, yow nga jël ko soppandikoo ko di ko moyee. Loolu mbir mu jara bàyyi xel la, ndax nit mënul mooy Yàlla lu dut ci xéewalu Yàlla bu ko Yàlla xéewalal. Moo tax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax ne astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya fastaantu biha ala maasiyatik. Maa ngi lay jéggalu yow Yàlla ci mbooleem xéewal boo xamante ni may nga ma ko, moom mujj wëlbati xéewal boobu noonu di la ko moyee. Moo tax koor du dara lu dul jàngal nit ki nan lay amee muraqaba, nan lay fexee ba xam ne Yàlla mu ngi teew, Yàlla mu ngi koy xool. Benn borom xam-xam ci suufiyanke yi mus na wax, mu ne ñaaw na jeek rek donte ne baal nañ ñu. Mu ne bàkkaat ñaaw na rek donte ne Yàlla baal na la ko, ndax ba nga koy def mu ngi jàkkaarloog yow. Yenn jëf yi boo koy def doo bëgg ku la bëgg gis ko, doo bëgg mag gis ko, doo bëgg kilifa gis ko, waaye dafa mel ni da ngay fàtte ne Yàlla mu ngi teew di la gis. Moo tax seytaane dinañu noot yenn saay, waaye nañuy xam ne am nañ buur boo xamante ni buur bu mën a jéggale la, ku baax la, ku bëgg jéggale la. Te ba tey ci guddig Ramadan yi nañuy bëri di wax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yow Yàlla aji baale nga, ku bëgg baale nga, ñu ngi lay jéggal, ñu ngi lay jéggalu, nag ñu baal. Lii fàttali la pour nu ñu mën a duggee ci Ramadan, ñu xam ne objectifu Ramadan principal bi mooy lan? Ragal Yàlla. Mooy lan? Teewlu Yàlla ci suñuy mbooleem mbir. Te alhamdulillah, Yàlla léppam xéewal la. Musiba bi nga xamante ne moom moo lëmbe àdduna bi yépp, xëy na dina permettre nit ñi sax ñu mën a wàññi yenn daje yi, ñu mën a wàññi yenn jotaay yi, ndax xadis bi ñu waxoon sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne képp ku bàyyiwul wax yu ñàkk fayda yi ak jotaay yu ñàkk fayda yi ak jëf yu ñàkk fayda yi, Yàlla amul soxla ci yow ci nga bàyyi sa lekk ak nga bàyyi sa naan. Donc nañu profité ci occasion boobu noonu gën a jàng alquran, gën a jàngaat diine, gën a jegeñ lu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci Ramadan, Yàlla defal ñu ci tawfiq, nangul ñu ko te may ñu ci li nga xamante ne moom lañ ciy sàkko, muy ragal Yàlla. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.